Diis de.
Salaamaaleykum mbokk yi, kii nag moom mooy Pape Gueye di représenté studio Daba Sopp Dabakh ak Ibara TV. Ñu ñëw tey fii ci Fouta doon tourné benn clip boo xam ne mu ngi tudd Pël bi. Ñu ngi laaj tey Pël bi lan mooy Pël bi ak Pël bi lan lay signifier.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Sénégal, maa ngi leen di nuyu ak samay mbokki Fuuta yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Man la Peul BMC. Peul BMC boo ko déggee mooy que dañu gis la majeure partie des Sénégalais, le culture urbaine bi nga xam ne ni ñoo ngi ciy yëngatu, li nga xam ne mooy seen base de ressource delluwuñ ci. Loolu moo andi Peul BMC ñu tàtte bu li nga xam ne africanité bi dellu ci bu baax a baax, war ko mën a représenter fépp ci àdduna bi quoi.
Mais dañoo gis nga def cosaan, def aada, ñëw tourné ko fi nga xam ne fa nga cosaanoo, muy style boo xam ni dafa raar pour nga gis nit def ko, lu raar la. Yow ñu gis nga def ko, ban initiative nga am ba tax nga def loolu?
Africain da nga war a gëm sa bopp. Nit ki même bu fekkee dafa am benn affaire boo copier ci moom, warul nekk copier coller. Da nga war a dem def copier ba pare, am loo ci dolli ba pare doog a coller, mu xam ne kat moom lii muy def nii xëy na peut-être da si jiitu nit ñi, mais ëpp si nit ñi idée quoi, ëpp ci africain yi idée quoi. Loolu moo ñu andi si style bii nii ñuy def quoi.
Ba tey ñu gis ni clip bi Ibara TV moo ko tourné boobu ba léegi mu nekk ci nekk ak yow. Lan nga séq ak Ibara ak yan relation nga am ak ñoom ba tax ñu tourné sa clip?
Ibara, même bu dul dara, Yàlla suñu borom daf ñu boole ñu xamante lu yàgg, muy gayen bi nga xam ne ni lu naay set laa ko xamee. Aussi job bi ma sentir ko ci, xam ne Ibara TV bu ma ko joxee mun naa am li nga xam ne ni moom laa bëgg, sama yaakaar na ci moom. Moo loolu moo ma andi ci Ibara TV ak jobam bu naay.
Ba tey ñu lay laaj clip bi nga xam ne moom ngay def, lan nga ci namm ak kañ nga ci am di intention pour def ko ak lan moo tax nga def ko?
Waaw, clip bi lu tax ma def ko, dama gis ni Sénégal fii tey jii boo génnewee single sans vidéo tamit du dem quoi. Il fallait que nga def ci vidéo, sound bi war a mën a jàll fi mu war a jaar yëpp. Loolu moo tax ñu ne cette fois ci balaa ñoo génnee single, tant que vidéo bi demul ba pare ba ñu xool ko mu nice, du ñu génnee single quoi. Mais instant toll nii ñoo ngi wax ne alhamdulilah, gëm nañu incha Allah rabbi Sénégal dinañ am ñaari single. Benn single bu njëkk bi nga xam ne moom lañ vidéo mu ngi tudd Pël baa ngi rap, parce que gars yi la plupart bu ñu gisee Sénégal benn waay nekk benn pël ñëw taxaw ne day rap, da leen di def ay ree quoi, dañ koy jàpp benn comédien, fekk demeewul noonu. Moo tax ñu ne leen Pël baa ngi rap, parce que gars yi dañ naan pël pourquoi muy rap, sàmm lañ ko xamee woon. Moo tax ñun ñu andi Pël baa ngi rap. Beneen single bi ñoo ngi wax ak le président Macky Sall par rapport ak système gouvernemental bi ñu nekkee Sénégal, nga xam ne nii ñëpp nee nañu Macky doy na, Macky war cherche, Macky Sénégal tampi. Loolu noonu lañ taxaw di ko kaas, di ko xamal ni carrément réew mi doxul. Ñaari single yooyu la ñu war a génn te incha Allah rabi dina génn ci lu yàggul dara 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 dara, incha Allah.
Ñuy wax aussi ci sa carrière musicale, ñaata at nga def ci musique bi?
Waaw, à peu près boo xoolee ba xool def naa 15 ans de underground su ma juumul, parce que des années 99 ci lañ commencé dund rap, 2000, 2001 ñu commencé enregistré suñu single bu njëkk enregistré, ñu ngi ko tuddee Bayla di def fumo. Boobu ñu ngi évoluer ci turu Bayla. C'était des années 2001, 2002 ci lañ génnee single boobu. Ñoo ngi ko defee woon studio Max Kabulan Neya Guédiawaye. Képp ku yàgg ci rap bi xam nga Neya Guédiawaye fa lañ defee woon single bu mu génnee tamit. Après defoon na benn buzz bi nga xam ne fii Sénégal ku xamul woon Bayla rek xamoon na ko quoi. Mais nag tey maa ngi wax Sénégal, gis ngeen Bayla boobu ñu doon gis démboo, bu ñu jàpp ne benn new school la, benn old school la, na ko gars yi di xoolee ni jëmm ënd brain over. Gaan bu yàgg ci hip hop la, gaan bu xam lu muy def la, xam fu mu jëm la, xam fu mu jóge la.
Waaw, at yooyu yëpp nga def ko ci yan pas yu avancé yu tax ñuy wax ak yan kii nga def?
Xam nga léegi-léegi nit dina dem ba si yàgg sax si àddunaam taxaw, doo ko gis si dara, doo ko dégg si dara, fekk na moom si biir xëtam ak si biir xelam moom moo ngi avancé quoi, moo ngi màgg quoi. Avancement nekkul li nga xam ne lu ñuy gis toujours la rek, dafa am li nga xam ne saayir la, avancement saayir dafa am, avancement baatinam. Bayla nag Peul BMC da doon avancé si baatin, mais avancé wul woon si saayir. Mais moment bi dañu boole saayir ak baatin, kenn duñu téye, dañuy avancé incha Allah si kàttanu Yàlla.
Ba tey noo bi dinaa ci ñëwaat parce que Pël bi nee naa la dafa raar, parce que damay dégg ñu naan MC diw, MC diw, MC diw, yow nga ñëw tudd Pël bi.
Waaw, boo gisee ma tudd Pël bi mooy que nit ki li nga doon Moom la nga mun a wane quoi. Mooy li ma wax sànq ni kii da ngay dellu si li nga xam ne mooy sa base d'origine, ci nga mën a jaaxalee tubaab bi, ci nga mën a jaaxalee aduna. Ku nekk li nga doon boo ko defoon rek, yaakaar naa suñu hip hop bi dina gën a am ouverture. Mais ñun ñëpp bu ñu bokkee benn yoon di ci dem rek, yoon boobu dafay xat. Man ma toog def benn analyse, étudier, xool, xam ne yoon bii kat xat na, te am na li nga xam ne nii loolu Yàlla suñu Borom defal na ma ko, don boobu moo ngi ci man, ma yàgg ko xam, mais gëmoon naa ne bu ma ko defee, incha Allah rabbi, dina dem. Loolu moo ñu ci poussé, te gis nañ ci avancement, te single génnagul, clip génnagul, concert defaguñ ko, dara defaguñ ko, mais fu nekk partout ñoo ngi jot ay contact si Peul bi MC. Ñii naa ñu dañu bëgg ngeen ñëw Kolda, ñii naa ñu dañu bëgg ngeen ñëw Vélingara, ñii naa ñu dañu bëgg ngeen ñëw Tamba, ñii naa ñu dañu bëgg ngeen ñëw Casamance, ñii naa ne dañu bëgg ngeen ñëw Kaolack, lépp si mois de décembre bi. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin, te leera may ñu ko lu dul réseaux sociaux yi. Ci lañ dugal suñuy affiche, dugal suñuy affaire, gars yi gis ko, dañu contacter fu nekk quoi. Kon bokk am naa yaakaar ne loolu si kattanu Yàlla suñu Borom.
Mais yaakaar nga ni bu génnee dina marqué de trop?
Waaw, su ma nee du marqué wala naan am nañ ci yaakaar, day mel ni li ngay def da nga ko wóoluwul quoi. Ñun bañ nekkee si rap bi 15 ans la, même bu ñu kenn xamul, am nañ ci xam-xam, gëstu nañu, jàng nañu, xam nañ lan mooy showbiz ak showbiz naka lay fonctionner. Bañ ko jàngee nag, gis nañ ci lu bëri. Tey jii nii, diir bi ñu toog, comme li ma la waxoon sànq, nit ki dina na tekk sax, fekk tekk boobu si baatin moo ngi avancé. Diir bi ñu ne tekk yëpp, jàng nañu, xam nañ lu fa nekk, xam nañ affaire bi benn affaire bu ndaw la bi nga xam ne nii moom ngay laal rek ñëpp yëg ko quoi. Te instant yi toll nii, loolu noonu Yàlla suñu Borom def na ko si ñun quoi. Duñ ne du dem, te si kattanu Yàlla, incha Allah rabbi, Peul bi MC day dem Sénégal. Maa ngi leen di xamal ni na ngeen xaar Peul bi MC, incha Allah rabbi, dina andi benn innovation bu ngande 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 si hip hop Galsen.
Ok, kon nag kooku mooy Peul bi. Ñun la waa Ibara TV ba tey, ñu ngi leen di tàggu, di leen gërëm, di leen remercier. À la prochaine, incha Allah.